Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Te loolu mooy dëgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn misaal rek laa leen di jox ci xaqiqa ak sharia ni mel ci Yàlla. Abu Talib bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne dundam yépp dafa dëddu yonent bi, waaye bi mu demee ba toll ci sukuraat, yonent bi da ko ne: "Tuddal baat bi ma ramm la." Te booba kenn ku ne xam na ne sharia matut, demul Màkka, warul Kaaba gi, te it julliwut, woorul, ndax xeeti sharia yi yëpp dàqu na, mais lenn rek lañ ko tuddloo, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yonent bi, Alquran dafa wax ne: "Ittaqullaha wa yuallimukumullah." Ragal leen Yàlla. Dayo ci ragal Yàlla la jaam bi di yegg ba mën a xam ay xam-xam boobu nga xamante ni ilmul ladunniya lay nekk. Xam-xam boobu saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam lay bi nga firil ñu ko. Yonent bi ne leen: da ngeen di taqoo kaddu ragal Yàlla, ngeen bëggee am ittaqullah wa yuallimukumullah. Ñu ne ko: lan mooy kaddu ragal Yàlla? Ne leen ilaha illallah. Ñu ne ko: nan lañ koy defee? Mu ne allazina alquran Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ko Yàlla gërëm, Yàlla gërëm, tudd ko Yàlla gërëm. Loolu mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Seydina Ali dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tegtal ma mbir moo xamante ni moo gën a gaaw jaam bi pour mu yeggale ko ci Yàlla. Mu ne ko: del tudd Yàlla. Mu ne ko: ñëpp a ngi koy tudd. Mu ne ko: gëmmal, wax ko te gëmm. Mu gëmm ba mu ne ñetti yoon, ñetteelu yoon ba rongoñ ya tuuru. Mu ne: ana muxridu ruxuri wa mubriqul buruq. Man maay ki dënnloo dënn yi, man maay ki melaxloo melax yi. Booba mandi na ci maanaam géeju xaqiqa. Seydi Hadji Malick loolu la wax, mu ne xaqiqatul xayni saatul ayni fi kawnihi. Maanaam dafa bëgg a wax ne nee na jëmmi Yàlla ji mooy jëmmi kawnu bi, jëmmi Yàlla ji mooy jëmmi kawnu bi, kawnu bi mooy jëmmi Yàlla. Kon dafa bëgg a saxal rek ne xaqiqa lu sax la, ki ci yegg yegg na ci, mais ki ci yeggul moom yeggut ci. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy dëgg. Ci lool si la Cheikh Moussa woote. Loolu mooy xam-xam bi nga xamante ni moom mooy rawale jaam, mooy tax jaam baax àdduna, mooy jaam baax àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee woote bi metti yëpp, pour lan? Pour xoluk jaam ñi dee wet. Ndax sax looy wax sànq dama mutafassiruna yi dañoo ne sabiri la ak doo ajo grammaire wala yu mel noonu. Am na ci laay laay xamante nii nag nit ki balaa mu sey mën a dem mantiq ak yu mel noonu. Loolu ñaari xaaj la ci muxkam. Ñeenteelu xaaj ba ci mutashabiha, dafa am laay laayoo Alquran yoo xamante ni nit ki balaa mu see mën a dem, il faut mu làq xam-xamu yaaram. Lu mel ni Alquran bu ne Yàlla bu ne maa ngi léeb, léeb boobu li muy tekki mooy kon dañ ko war a ëmb bi, dañ ko war a imbi. Te ulama yëpp d'accord nañu Alquran, li gën a am solo ci Alquran mooy wax yi nga xamante ni dañ koo nëbb, lu mel ni darabalaahu masalan. Wax joo ko déggee rek yëgal ni maanaa ba kenn mënu koo tënk ci dara. Loolu benn xaaj la ci xaaj yi mutashabiha. Ñu ne ñeenteelu xaaj ba mooy maanaam lenn ci laay, am na laay yoo xamante ni ku amut maanaam suñ borom rek moo ko mën a xam. Loolu laa jubloo wax, borom bi rek moo ko xam, lu mel ni alif lam mim wala nuun wala yu mel noonu. Ñu ne bu fekkee ne dañ ne borom bi rek moo ko mën a xam, lan mooy xekma bi tax Yàlla wàccee ko? Ndax Yàlla lépp lu mu namoon ñu xam ko du ko wàcce ci Alquran. Boo demee ci maanaam tafsiru Ibnu Qasim, boo demee ci Moussa bi mu joxee rendez-vous boromam ci 40 fan yooyu, bi mu wax ne qaala lan taraani walakin nanzuru ilal jabali, dañe lan taraani, Ibnu Qasim dafa wax ne lan gi da dàq.
Dafa dàqee lan, mais da koo aj ci lu mën a nekk. Lan taraani, mais walakin nansur ilal jabali. Dàq na gis ki, mais aj na ko ci lu mën a nekk. Ulama mufassiroon ñenn ci ñi nga xamante ni ànd nañu imaam Ibnu Xaasim, dañoo wax ne bu dàqee aj ko ci lu mën a nekk mooy gis Yàlla mën. Loolu Ibnu Xaasim gëm. Bu ñu lan taraani, dàq na lan taraani, mënoo ma gis, mais walakin nansur ilal jabali, dàq na gis ki, mais aj na ko ci lu mën a nekk. Te ulama yi dañoo wax ne lépp luñ dàq aj ko ci lu mën a nekk rek, kon loolu mën a nekk. Te bu fekkee ne ñoom dañoo wax ne maanaam yonentu du ñaan mustahil la, maanaam du ñaan mustahil la. Mustahil la mooy lu jomb, yonentu du ñaan loolu. Comme que yonentu du ñaan mustahil la nag, kon gis Yàlla mën na nekk. Kon yonentu Yàlla Moussa bu toogee di wax Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis, kon li muy tekki rek mooy mën na koo gis. Gis Yàlla lu mën a nekk la. Ki ci yegg yegg na ci, mais ku ci yeggut moom yeggut ci. Boo demee ci alif lam mim ba tey, ñoom tamit dañ ci weerante. Am na ñu ne alif lam mim li muy tekki mooy alif gi day tekki bépp turi Yàlla bu tàmbalee al, maanaam alif, lu mel ni Allahu wala as-samadu. Ñu ne laam gi lu muy tekki mooy bépp turi Yàlla bu tàmbalee laam, lu mel ni Allahu. Ñu ne mim gi lu muy tekki mooy lan? Mooy bépp turi Yàlla bu tàmbalee maanaam miim, lu mel ni majjid. Ñu ne loolu lay tekki. Ñoom lan lañ ko tekkee, waaye firi njambi bi moom ñun gisaguñ ko. Waaye ba tey yemuñ ci. Aboubacar Siddiq dañ koo laaj ne ko alif lam mim lañ bëgg nga tekki ñu ko, ndax ñun daal gisuñ maanaam ulama yi baaxoo di ko tekki. Ñu laaj ko ko, Aboubacar Siddiq ne alif lam mim nee na ko téere ya jiitu woon lu mel ni Tawreet wala Injil, téere boo mën a gis am na mbóot. Boo mën a gis rek ci Tawreet, Injil, Saboor, téere yooyu yëpp am nañ mbóot. Nee na ko mbóotu Alquran mooy alif lam mim. Ñu laajaat ko Sidna Ali mi nga xamante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo noon ana madinatul ilm wa aliyu baabuha. Madina bu doon dëkk xam-xam, Ali mooy bunt ba. Biñ ko laajee Sidna Ali moom mi nga xamante ni ku géejule sa xam-xamu xaqiqa, biñ ko ko laajee daf ne doomi aadama dafa dajee ci ñett: dafa am yàpp, am yax, waaye yax ba la nekk sa biir mooy yuur ba. Nee na loolu mooy alif lam mim, maanaam yokku doomi aadama mooy alif lam mim. Kon li mu bëgg a wax rek mooy maanaam moo ëmb téere bi yëpp. Te booy jàng bismillah la ñuy jàngal, moonte ne alif gi si kaw kenn du la ko jàngal, te alif gi fondement lépp lu taxaw ci alif googu ci kaw, te baa gi rek lañ lay jàngal. Koy jàngal baa gi lañ lay jàngal, te alif gi moonte lépp lu taxaw ci alif gi si la taxawee. Alif googu moo taxawal asamaan, moo taxawal suuf ak lépp lu nekk ci diggante ci la taxawee. Te borom xam-xam yi yëpp baa gi rek la ñuy jàng, mais alif gi li lay xamal ne moo téye lépp, ndax alif gi buñ ko xarutoon tomb gi du dal ci suuf. Bi tomb gi dalee ci suuf nag la def fukki bën bën ak ñaar, fukki xar-xar ak ñaar yooyu mooy 12 heures de temps yi, mooy 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon. Kon ñi lay jàngal, liñ lay jàngal mooy tomb gi rek, mais alif gi duñ la ko jàngal, te alif gi moo ëmb lépp. Alif gi buñ ko xaree la tomb gi dal ci suuf, bi tomb ki toj-toj ak ñaar mooy 7 heures ci suba. Loolu mooy tolloog arafu laa ilaha illallah, mooy 7 heures ci suba ba 7 heures ci nga jël heures ci ngoon, maanaam 7 heures. Tax Yàlla bi muy programme. Kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñoo ngi tànn ci lenn ci nga xam ñun la ko dénk, ñu leen di jàngal Alquran ci ay dongo doon temps bi du ko may ñëpp mën a tari, waaye dinañ ci mën a seppi ñenn rek ñu barkeelu ci téereb Yàlla bi.
Nga xamante ni wax na ne ñi nga xamante ni wattu nañ téere bi, ëllëg yowmal xiyaam danaa leen ràngale mandarga boo xam ne ñëpp danañ xam ne ñii wattoo nañ téere borom bi.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.